Lay gërëm di la sant bu baax vraiment ci li nga ñëw couvrir si événement bi. Xam nga, bisu tey bi dafa bokk rek ci bis ñu fi defoon samedi bële passé. Xam ne gouvernement du Sénégal dafa initié woon bisu setal pour ñu def ko. Ak man bi ma ñëwee nag di représenté Promojet Thiès, ci la waxtaan nag coordonnateur UCG Korka Seck, que je remercie vraiment, pour que ñu jagleel Cité Lamy benn bis. Parce que ñun quartier bu mag la, am na ay ñeenti ASC ñu fi nekk, te tàmmuñu di gis oto mbalit yi di fi ñëw di ñu jëlal mbalit bi ak yu mel noonu. Donte que nag am na nag ñu mun nangul woon ñu ko, moo tax tey ñu ñëw ànd ak ASC yi, ànd ak jeunes yi ak imam bi ak ñëpp notable, ñu jàpp ci liggéey bi pour que ñu mën a bale suñu kër yi, génne mbalit mi, UCG jëlal ñu ko, tuuril ñu ko. Loolu moo doon solo bis bi tey.
Si seen gëstu, gis nañu mairie yi sax dañu am jafe-jafe pour gérer tonni mbalit yi Thiès surtout, mais quartier yu mag yu mel nii UCG mi ngi fi ay at, dañ leen ci boolewul woon wala lu xew?
Waaw, xam nga, comme li expliqué, mbalit, xam nga, compétence transfert, maanaam dañ ko dénk collectivité territoriale pour ñu yor ko. Mais comme ñu ne nii, xam nga, dispositif bi amuñu ko, manqué nañ ay moyens. Donc loolu moo tax UCG ñëw di leen ci jàppale yu mel noonu. Suñu amee initiative yu mel nii, man projet bi may liggéeyee ak UCG yombalal ko quartier bi day am solo pour que aussi ñoom ñu mën a ñëw di dugg si ci biir. D'ailleurs démb rek bi ñuy waxtaan ak mu ngi ñëw, mu ngi ci yoon bi di ñëw, mu ngi may xamal ne ma lii du loo xam ne dañ koy def teel ak yem ci, il faut ñu koy continuer di ko def, di ko defaat ay yooni yoon, de telle sorte que camion bi di fi mën a ñëw. Population aussi ñu ngi ñaan ñu defal leen aussi ay bac à ordures, def ko dans des points de regroupement normalisés foo xam ne dañ ko fay def mu set, ku am sa mbalit dem yóbbu ko fa, oto yi mën a ñëw mën ko jël. Ba pare ñu sax ci nag ba de sorte que fi ñu ko def noonu mu bañ a nekk foo xam ne aussi day nekk dépôt sauvage, parce que baaxul. Loolu yëpp ñoom dinañ ci jàppale bañ ànd ak ñun daal koy mën a def pour que quartier bi mën a set quoi.
Lan ngeen di ñaaxaat ASC yi bu ñu nemee ko ne seen activité warul doon rek football?
Effectivement, xam nga, temps yi gis nga li xew ci affaire ASC yi, ñëpp a ngi koy naqarlu. Yi initiative yi mel ni baax na ci quoi, ñu changer de paradigme, xool ASC yi ak ñun nga xam ñoo ne ci quartier yi, nan la ñuy jàppee mbirum mbalit, parce que li nekk ci mbalit dafa bëri. Moom la ñu naan la gestion intégrée de l'économie des déchets ci tubaab, maanaam xam-xam yi njëriñ yi nekk ci mbalit moo bëri te nit ñi xamuñu ko. Ma jox la firnde, ñun bi ñu demee Mbëbës, am na koo xam ne nii day gagné 100 000 francs par jour, 100 000. Am na nag kuy 2500, 5000 ba 100 000. Léegi imagine ñun tey bu ñu bëggee defaraat Mbëbës ba pare, ba moom liggéeyam boobu ñu xañ ko ko, nañ lañ koy mën a joxaat ay moyens de subsistance ba mu mën a liggéeyaat? Xam nga ko, boo calculer 100 000 par weer, 3 millions la. Donc gis nga, donc pour dire que mbalit mi am na économie bu nekk ci biir, foog nit ñi xam ko, bañ ko ragal, ñeme ko, ba pare di ko jëfee, di liggéey ci biir ba mën a jëriñ askan bi, jëriñ njëriñ. Parce que set aussi, je pense que l'islam sax da koo digaale ak toutes les religions révélées. Boo setul vraiment doo mën a wér, soo wérul doo mën a jàng, soo jàngul doo mën a xalaat pour jëm kanam. Donc loolu am na important bu baax quoi. Beneen bi aussi mooy ñu ngi ñaan yéen journalistes yi ngeen vraiment bokk ci combat bi, parce que yéen lu waay def fii te àndul ci yéen du mën a sotti. Au delà de toute considération, loolu nag lañ ci am yéene. Man effectivement maa may ñëw di liggéey ci programme mbalit yi, dama daan naan kafe sax léeg-léeg sànni mbalit kaas beeg yooyu, mais depuis ma ci nekkee ba léegi am na geste yoo xam ne ma rus naa ko def, parce que xam naa ni du yoon, te loolu mooy li war. Su ku nekk jàppee affaire bi noonu rek, te aussi ñu mën ko di pérenniser, maanaam di ko def bu mu bañ a yem fii. Quartier yi aussi yi xam ñoo nekk ci Thiès, man mi gëm ma ci xam bu ñu àndee mën nañu faciliter affaire bi, ànd ak UCG ba yombal leen ko, ñu mën ko def foofu, parce que amuñu benn xaajaloo ak seen affaire bi quoi. Merci. Jërëjëf.
Jatara mi di gërëm it Mamadou Sylla Aïdara mi, moom mi tax ba lii am. Ñu kontaan lool bu baax tey Cité Lamy, kontaan lool bu baax a baax, fa séenee takku nag. Maa ngi gërëm it sama président Maodo Malick Mbaye, maa ngi koy gërëm bu baax. DG ANAMO, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Di wax monsieur le ministre ne ko tey kontaan nañu, kontaan te bi ñu am tey fii ci Cité Lamy, macha Allah, ëpp na, ëpp na, ëpp na, ëpp na. Monsieur le ministre, bale bii ñoo ngi lay ñaan yal na sax. Te it ñoo ngi ñaan vraiment ñun waa Cité Lamy soxla nañu fu ñuy tuur ndox, assainissement bëgg nañ ko. Monsieur le ministre, ñoo ngi tàllal suñuy loxo di ànd ak yow, fas yéenee ànd ak yow rek, fas yéenee ànd ak yow rek ba jël victoire bi teg ko ci monsieur, ci loxo président Macky Sall. Ñoo ngi ñaan Yàlla, di ñaan, di la ñaanal yow nga am ndam fii ci Thiès. Waaw, ñoo ngi koy ñaan, ñoo ngi tàllal suñu loxo Yàlla di lay ñaanal yow Jatara, Yàlla may la ndam. Mamadou Aïdara mii nag, Yàlla na ko Yàlla may sutura, may ko ndam moom mii, ndax lii tey moo ko waral. Na ñëpp nañu taxaw tàllal suñuy loxo te xam ne Mamadou Aïdara sagal nañu. Mamadou, lii nga def tey ci Cité Lamy.
Man maa ngi tudd Soxna Mati Sylla, nekk présidente groupement Setal sa gox fii ci Cité Lamy. Waaw, léegi man balaa may commencer damay sant monsieur le ministre, di kontaan nañ trop ci ñëw bi mu ñëw fii, ndax ñun Ñoo ngi sox kontaan ci soxna Ndeye Niang moo ñu booleeg moom ak monsieur Odou Aydara. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop ci ñoom, ndax ñoom dañoo nekk Cité Lamy rek pour defar Cité Lamy. Lu baax lu ñu gis indi ñu, lu baax lu ñu am rek boole ñu ci. Ñun fii yàgg nañ fee nekk di setal koñ bi. Ñun fu ñu toll ñoo ngi setal. Ñu setal sa gox sax lañ tudd foofu, wut nañ suñu këyit ba teg setal sa gox lañ tudd. Ñun ñëpp xam nañ ma, sama waa groupe ñëpp a génn. Waaw, suñu sañoon nag ñu gën ñoo jàppale, jàppale ñu ci ay matériel, ndax dañuy soxla ay balai, dañuy soxla ay râteau, dañuy soxla ay pelle, ndax kuy setal moom ku ko jàppale ci yooyu rek la bëgg. Assainissement soxla nañ ko. Ñun Cité Lamy amuñu fuñ tuur ndox, à chaque fois ci mbedd yi la ñuy tuur, ndax ndox yi mënuñu ko garder si kër gi. Kon kuñ ci jàppale ñu jël. Mu ne monsieur le ministre, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu si yooyu. Waaw, lëndëm gi, waaw, lëndëm gi, loolu yëpp kuñ ci jàppale ñu jël. Ñu ngi kontaan nag, kontaan nañ trop. Ñu ngi soxna sant soxna Ndeye Niang, di sant Odou. Suñu xool sedd na. Monsieur le chef de quartier, so kontaan nañ. Waaw, dañuy bale chaque dimanche, chaque dimanche ñu ngi setal.
UCG Pôle Thiès. Donc d'abord dañuy nuyu monsieur le ministre, di ko remercier bu baax, di ko féliciter, parce que wax dëgg Yàlla, depuis que le président joxe institution relance bésu setal yi, gis nañ taxawaayam ci bés bi. Keroog bi ñu commencé le cadre journée cadre bi, dafa yëkkati def ci loxoom, accompagner ñu en matériel. Loolu aussi je tenais à le dire ici, vraiment mu nekk geste boo xam ne moom la saluer. Di nuyu quartier Cité Lamy bi yëpp, di leen nuyu à travers le chef de quartier, mais aussi di nuyu monsieur Aïdara bi nga xam ne moo nekk suñu collègue, donc du Promojet, comme institution yi jox coordinateur. Donc UCG ak Promojet yëpp entité étatique la. Donc boole doole yi, boole force yi, je pense que njariñu askan bi rek la. Lu leen wax ni UCG askan bi la fi nekkal, di saluer vraiment initiative bi nga xam ne waa quartier bi jël nañ ko, surtout les femmes yi nga xam ne chaque dimanche ñu ngi nettoyé. Donc tey je prends l'engagement ici di leen wax ni def pare nañ pour accompagner leen tout ce qui est matériel et autres. Incha Allah, bu ñu approché wu si ñun rek, dinañ accompagner lu mu waree, parce que genre initiative bi c'est à saluer, ba xam dinañ koy war a mën di multiplier ci quartier bu nekk. Di président di woote chaque mois la wax, mais je pense que ñun quotidiennement ci lañ nekk. Donc loolu aussi dafa jaadu, bu ñu gisee quartier boo xam ne jël na initiative bi, ñu accompagner ko boobu nag. En tout cas vraiment di féliciter ñëpp si mobilisation bi ak liggéey bi. Depuis 8 heures ba léegi on est là avec des équipes. Profiter occasion bi aussi di féliciter vraiment suñu équipe technique yi nga xam ne ñoo fi nekkoon depuis ce matin, def liggéey bu am solo, ànd ko ak waa quartier bi. Vraiment di kontaan, di remercier monsieur Aïdara, remercier encore monsieur le ministre, parce que lii mu def nii acte bu am.
Parce que au-delà de déplacement bi, c'est symbolique, parce que am na lu nekk ci kanam loo xam ni ñi ñu ne fii yëpp xamuñu ko, te ministre mën na ci jouer, mën na ci jàpp pour mu jëm ci gox bi. Comme ni ko femme bi waxee woon sànq, Cité Lamy peut-être ginnaawam doon nañ ko jàppe yenn quartiers yi, mais je pense que fii ñëpp juddoo nañ fi, yaroo nañ fi, màggee nañ fi. Moom fi la juddoo, fi la yaroo, fi la amee entrée en sixième, man ak samay morom ak samay collègues. Loolu moo tax mu am acte symbolique bu fort. Ba pare un ministre de la République déplacé wu ñëw pour encourager initiative boobu dans le cadre de l'action gouvernementale. Je pense que loolu c'est à saluer, te loolu am na solo, parce que tey il a beaucoup d'activités, ñu ngi ci pré-campagne, am na ñu war a doxi, mais mu ne day ñëw encourager initiative bi. Loolu mu ñu def lu di ko ci gërëm, di ko ci sant, di ñaan aussi mu porter plaidoirie bi au niveau du ministre de l'assainissement et des autres collègues yoo xam ni day am njëriñ ci jëm ci quartier bi, parce que quartier mérité na ko. Au-delà même du quartier, il m'a ainsi demandé tout à l'heure que ñu yaatal ko ci tous les quartiers au niveau de Thiès. Ñun Promojet lañ nekk, Sénégal la ñu intervenir, coordonnateur UCG lëkkaloo nañu, quartier bu ko soxla dinañ ko mën a def, ñu jàppale ko. Mais loolu aussi initiative la moo ñu ko xamal, kon loolu c'est important. Di profiter aussi di remercier ASC yi participer, di remercier association de famille, di remercier mag ñëpp ñi ci jàpp, ku ne jàpp nga ci sa façon bi nga mënee. Di gërëmal aussi ngërëm bu mag a mag directrice coordonnatrice Korka, parce que vraiment moom am na xalaat bi pare jàpp na ci. Tey da ko waroon fekk mu dem Dakar, mais daf ko bàyyi ñëw jàppale ñu. Loolu moom c'est important. Je veux aussi faire un témoignage sur monsieur le ministre. Comme il l'a dit, on sait conseil départemental lañ xañ lañ xamante, muy liggéeykat bëgg liggéey. Il avait assez peu de moyens, mais avait fait beaucoup de choses. Donc tey su ko Yàlla may ay moyens mu bëgg def plus beaucoup de choses, man damay gëm ni loolu mën na ne. Et au-delà de tey, am na loo xam nit ñi gisuñu ko, feeñuñu ko. Quand il a été nommé ministre, il m'a appelé pour me confier un poste, ma décliné parce que j'étais dans un programme. Mu recevoir ma bureau, ñu waxtaan. Donc dans le cadre de l'action gouvernement am symbiose ak yu mel noonu. Mais pour man c'est une chance pour Cité Lamy et pour le pays, au-delà de toute considération d'ordre politique. Man j'ai fait 10 ans à l'ARD, pratiqué naa ñëpp, donc xam naa bu baax li may wax, dooy caaxaan. Liggéeykat la, te man maa yoroon marché conseil régional. Musuma wax joxal ñu marché, il m'a jamais dit ça. Musuma gis aussi mu jox nit marché dans une transparence correcte et vraiment importante eu égard au code des marchés. Loolu xëy na peut-être nit ñi xamuñu ko, mais man loolu xam naa ko. Parce que koo nekkal 10 ans pratiqué ko, donc loo wax mën na ne. Tey bu fa defoon leen affaire yi bu ma neex.